Di sant imam bi, di sant président groupement bi, di sant ñi fi teew ñépp, di sant kilifa diine yi, di jël nuyoo bi teg ci Alaaji Mbay Mbaaco, nga joti li ma ko nuyoo borom xam yi, xam-xam yi nga xam ne ñoo toog fii ñëpp, ci ñi fi toog ñëpp borom xam-xam lañu, macha Allah. Di siyaar ustaas yi li ñuy wax ñoom ñaar, man de dégg naa ko bu baax, am na solo su ko dégg yaren doomu aadama yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccukaay. Di nuyu commandant brigade bu baax, di ko dalal fii si Ndiobène. Ma ñëw fii tey nag taxaw fi ñaari tànk. Benn bi tànk mooy fii laa nekk sët ci dëkk bi, benn bi nag premier adjoint maire commune Léona, muy ñaari tànk yi fi toog. Di ànd ak sama deuxième adjoint Gandière ak Ogaba ak Jibi Fall, di fekk waa dëkk bépp, di leen sant, di leen gërëm. Maire nag comme léegi dafa am lu mu wax, dafa waaye soon bitim réew. Léegi nag dégg ngeen xew-xew bi ci jamono bi moom. Léegi nag après bi mu ñëwee Dakar ñu téye leen fa, waaye moom dara jot ko, mi ngi ci jàmm salaam, mi ngi këram. Loolu dong nga tardel nag, waaye mi ngi jàmm salaam, dara jot ko. Kon ngeen xam ni mi ngi ci jàmm. Bu sañoon mooy teew fii. Woo na Lamine mi nga xam ni mooy gannawalam di partenaire commune bi, te rëcciwul lu ñu ko doon jox ay liggéey ci commune bi nga xam ni seere def ñaari liggéey yoo xam ni wax dëgg Yàlla nun ñi nga xam ne ñoo yëkkatoon liggéey bi jox ko am nañ ci lu koy suñu njort. Kon nag ñu seere leen que ni Lamine ku jàmbaar la, ci liñ ko joxoon man na ko du ak ay moroomam lañ ko joxe ba woon, waaye yaakaar naa ne lam ko def ay moroom defu ko. Kon buñ ko joxee liggéey ci wàllu commune bi, mu ñëw ci dëkkam, ñu ñëw ci dëkkam fekk fi daañu ko seeral ñi nga xam ne moom la bokk ak réew mi. Kon loolu Lamine ñu ngi ci jaajëfal bu baax a baax, ndax bare ñu dëkk ci commune bi nekk entrepreneur joxuñu leen liggéey bi, waaye nag am na ñu jëli woon jox leen liggéey ñoo xam dëkkuñu ci commune bi. Yaakaar naa bi ñu la jëlee jox leen liggéey bi, yaakaar naa jërëjëf. Kon mbir mi Yàlla Yàlla jàppale. Di nuyu Pape Dieng, di nuyu ñëpp ñëpp nga xam ne ñoo fi nekk, di nuyu sama xarit, sama gennawal mooy Yande. Yàlla na ko Yàlla li nga xam ne moom la ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla teg. Yàlla moo yor mbiram, ci foofu la ko Yàlla jaar, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ah, di wax nag ci commandant bi nga xam ne moo doon a ñëw fii gan, monsieur Mbaye commandant Bassane moo fi nekkoon, ñu ànd ak moom di liggéey liggéey bu rafet. Mu jóge fi jàll dem Louga, nga ñëw remplacer fii. Mooy sa première sortie. Dama bëgg nag kii xale la, waaye dama bëgg réew mi jàppale ko ci dëgg, moo tax liggéeyam di gën a rafet. Waaye nag ku fi indi dëgg day danga ko am, ku fi indi safaan bi nag mu teg la nga xam ne moo la war a teg. Lii laa dara ngeen ñaanal ko ba saa bu mu fi jógee promotion boobu bu am solo bett mu gën a garaatam gën a yokk, ndax fii mooy première sortie. Liñ fi jàng si alxuraan, liñ fi ñaan, nee nga ci ñaanal Yàlla dolli garaatam, ndax fii kat fi dëkku lislaam la. Ndax ñu bari wax nañ, ñi fi jëkk wax wax nañ, ñoom Alañ Baacu wax nañ ko, ñi fi ñoom Alay Yaar ma jaar nañ fi, ñu bari jaar nañ fi. Di sant Alaaj Moodu mi nga xam ne mooy sama maam, yegg si na moom mi ngi si biir kii, ndax fii la cosaanoo. Kon nag man li may wax mooy ne leen gën a góorgóorlu, yaraat xale yi, àndandoo nekk benn, kenn bañ ñu féewale. Loolu dong ma am solo, comme ni Oustaz doon wax.